Mbokk mi dafay laaj mu ne su wàccee soxnaam dal moom bëgg naa xam su fekkee idda ji jeexut nan lay def ba jotaat ci soxna si.
Waaw kay sëñ Abdou Lahad, jërëjëf. Wàccum soxna day lu ma tam moytu la, loolu lañ njëkk a wax. Ñëw na ci xadis wax ne Yàlla gën a bañ ci yu dagan yi mooy fase. May dagan na ngir léeg-léeg ñu dem ba sës, waaye nag bokk na ci Yàlla gën a bañ. Moo tax ku koy def it war na koo seet loolu, ndax li mu wax ni ñaare bëgg ko jëlaat mooy wane ne fase ma ñorutoon. Wala nag kon di teey lu baax la. Ak ànd boo xam ne dañ koo fas ci turu suñu borom la koy fecci, lu jaadu lu ko jara jar lay doon, loo xam ne ku ko dégg rek ne ah loolu day jaadu na. Lu mën a xew, fase ay xeet la. Fase bi ci jëkk mooy fasem payli, mooy fase moo xam ne nit ki daa fase soxnaam benn yoon, mosu ko fase, te buñ ko fase benn yoon la ko fase, yéene ca benn fase. Kooku fii idda ji jeexagut soxnaama, su idda ji jeexagut su ko bëggaatee wala mu bëgg a dellu ginnaaw day wax ne maa waxoon waqit, wala fi wax naan wax waqit, foofu daal la baaxee. Foofu moom soo ne maa fase woon génn naa ca, jërul muy tàggu soxna si, jërul muy tàggu ay waajuram, ndax ba tey jii sëy bi tasagul. Bi dalil ñoom ñaar ñooñu ko ci faatu woon te idda ji jeexut sa morom da lay doon. Bu góor gi faatu woon ci diggante boobu soxna si day muuru doon, bu soxna si faatu woon góor gi da koy doon. Ci fii ak iddaam jeexut soxna si bu fekkee yoroon na ñenn soxna ak kooku, maanaam kooku nekk ñeenteel bi, mu wocc ko passé mel noonu, fii ak idda ji jeexut mënta takkaat. Woccoon soxna su mel noonu am rakkam wala magam, ñoom ñaar koo xam ne mënu leen a boole ñoom ñaar, fii ak idda ji jeexut mënta takk ka ca des. Loolu day wane ne sëy bi jeexut. Kon bu fekkee fasem payli la, fii ak idda ji jeexut sëy bi jeexagut takk. Saa yu neexee waa ji mën na ne maa waxoon fas naa la génn naa ci, ci lu dul muy laaj ba xam soxna ànd na ci wala àndu ci, du laaj kenn. Loolu mooy bu dee fasem payli. Bu dee fasem yax ba in nag nga xam ne nanguwut fayli, nanguwut fayli, su boobaa it su ko bëggaatee moom góor gi fii idda ji jeexut sañ na koo takkaat. Fi ñuy teree ngoro wala takk ko iddaw mooy bu fekkee ne keneen a koy labat ku bokkut ak ki ko waccoon. Waaye foofu it, waaye nag boobaa bu dee fasem bàyyi moom day joxewaat cen ñu dem mayewaat.
Fasem bàyyin maanaam ci ku xamut baat bi lu muy teg
Mooy fase moo xam ne du fasem paye daal, maanaam fase mu ne ci diggante fase mu ndaw mi ak mu mag maa mag la nekk. Bokk na ci li koy waral fase moo xam ne dañ caa fay alal, fase bàyyin la. Am na xeeti waaw ngir ñu wàcc ko.
Nga xam ne ki soxna si moo ñëw ne ko joxe alal ngir Ngir ñu wàcc ko.
Daa am xeeti fase yoo xam ne su ko doonee rek fase bàyyin lañ koy tuddee. Fase moo xam ne yoon a ko tas, fase bàyyin lay doon. Bu doon yu mel noonu moom doon idda ji jeexagut mënu ko jëlaat, li mënu maanaam mënu ko fay li. Waaye nag man naa ngorowaat bu soxna si nangoo ay mbokkam nangu mu joxewaat ten ñu fasaat. Foofu mën nañ ko fas ci biir idda ji, ndax ki ko wàcc mu iddaw moo koy takkaat. Su fekkoon nag keneen na ko bëgg a takkaat moom dañuy bàyyi ba idda ji jeex doo ko ngoro. Loolu mooy bu dee fasem bàyyi. Bu dee fasem batta nag mooy man ñetti fase. Bu xasee man ñetti fase ba tey bokk na ci fasem bàyyin, fasem payli mii bu idda ji xasee jeex soppalu ko nekk bàyyin, kooku su bëggaatee day dem ngorowaat. Fasem batt nag mooy mu fase ko ñetti yoon ak mu ñetti yoon yi mën a demee. Ci mazhab Malik mu fase ko, li ci cosaan mooy mu fase ko jëlaat ko, fasewaat ko, jëlaat ko, fasewaat ko. Ñu ne ko ah bi yoon mooy sa ñetteelu fase, kon mënatoo ko takkaat. Wala mu wax benn yoon benn fase ba noppi ne yéene naa ci ñetti fase la ci yéene. Léeg-léeg gis ku mer ne la fase naa ko 15 yoon, nga xam ne ñetti fase la ci mazhab bi. Su boobaa faaw soxna si iddaw ba iddaam mat, Yàlla dogal mu am boroom kër, kooku ànd ak moom ba jaxasoo moom ci sëy bu tegu ci yoon, ñu dox ba Yàlla dogal sëy ba tas, mu iddawuwaat. Su boobaa nag jëkkër ju njëkk ji mën na ñëwaat, waaye mënu koo takkaat lu dul ba'da sëy. Kon faaw ñu xam moom ñetti fase yi man la ci. Bu fekkee daal idda ji jeexut te fase mu payli la, maa fase woon génn naa ci lay wax. Bu dee fase mu facc la ndax fay kon dañ alal wala yoona ko tas wala yu mel noonu, day dem waxtaanal bu juboo mu joxe cen ñu fasaat. Bu dee fase battal ak ñàkk na li fi yëpp soxna si jaarut fen ba tas ci dogal bi Yàlla.
Kon mu mel ne mbokk moomu doon laaj tamit la Bëri na ci mbokk yi ñoo xam ne léeg-léeg dañuy wàcc seen soxna bëgg koo jëlaat dem waajur ya lànk, te mën naa am mu doon wàcc sunna gi noonu rek nga xam ne idda ji jeexagut. Ndeke kon loolu maanaam moom daal saa su ko fay la jee rek maanaam soxnaam la donte delloowuñ ko ko.
Waaw, xam nga li sunna buñ ci doon tënku duñ sonn. Sëñ laat nit ñi li leen sonn mooy ñàkk tënk ci sunna. Jigéen buñ ko fasee daa wërta génn kër gi. Ak lu ma naqe wërta génn kër gi te idda ji jeexul. Ñetti fase yi ma wax ak mu ci mën a doon nag, néeg bu nekkoon di sëy fa la way toog fa ba idda ji jeex. Te bu dee fasem payle borom kër bi yooyu di ko dundal. Bu dee bàyyin wala battam dundal ko waru ko, waaye dëkk gi mu dëkkoon ci néeg bi sañu ko génne, fa la war a nekk ba idda ji jeex. Laa tuxrijuhunna min buyutihinna wala yaxrujna, ñaari ndigal la. Bu leen leen ni génne, ñoom it buñ mer ba génn. Kon jigéen sañut tas naa mer daal di gàddu bagaasam dem. Góor yi sañut ne ko génnal sama kër, te ñaari fii bu ñu fa sax la yow génnal sama kër lañ lay wax.
Ñu koy ñoo lay wutal oto bu la yet bagage yi sax yóbbu.
Te fekk amul sañ-sañu warta génn te idda ji jeexul. Loolu nag buñ ci tënkoon buy fayle yoonu kenn du ci nekk, ndax mi ngi ci kër gi idda ji jeexagut. Ndax bu dee fasem payle ci néeg bi lay dëkk, li nga sañut mooy ginnaaw feeg fayle goo ko sañootoo dugg ci néegam, ndax jàmbur la ci yow ci wet, waaye yaa ko war a dundal. Su ko defee nag soo nee woon maa ko fase woon génn naa ca mu jeex, waaye bu xasee génn dem nag yeneen baat da ci am. Loolu lépp bokk na ci lor yi xëtt diine, ndigalu diine. Waaye buñ ci doon tënku jafe-jafe bari mën nañ ko lijjanti ci yoonu kenn du ci nekk. Waaye rek nañ mën a xam lu mën a xew, mépp fase moo xam ne fasem paye la, moo xam soxna dem wala toog na, fii ak idda ji jeexut soxna su waaji la. Su ne maa ko fase woon génn naa ci, fase ma jeex na.
Ñu ko bañee delloo it moom soxnaam.
Buñ ko delluwut soxnaa ma keneen kuñ ko may soxna si jàmbur lañ ko may. Loolu it lu mat a bàyyi xel.
Loolu it moom lu am solo la te mat a leeral moom. Jërëjëf sëriñ bi, kii dafay laaj mu ne daal ñoom seen bàyyi dafa faatu na, booba ay gone lañ, ñu am ku leen téyel alal ji, seen nijaay wala seen menn mbokk. Seen bàyyi nag bàyyi na fi ay jur yu bari, ay fas ak yu ñu bàyyeek ay jur ak ay nangam, ay jëfandikukaay daal yoo xam ne moom nag yor na ko di ci jëfandiku, di ci dund ba dem bay faatu nag. Xam naa loolu ñëw ci xelam ci de maanaam àq ju rëy jooju tax mu bind aw kayit di ñaan doomi ñooña jarbaatam yooyu ne leen kat yéen kat bi seen baay faatoo bàyyi na leen fi alal ju bari nangam ak nangam ak nangam, man nag maa ko yoroon waaye waxuma leen woon ko, dama bëgg na ngeen jéggal ma àq ji nga xam ne amel naa la ko ci, amel naa leen ko ci loolu. Mu ne moom daal loolu jaaxal na ko, ndax suñ ko jéggalee tamit ndax dana tax moom suñ boroom jéggal ko ci loolu.
Waaw, jërëjëf sëñ loolu xam naa lu doy war la. Ndax bu fekkee ne gone yi ndaw lañ, ay jirim lañ, te alali jirim moom borom bi subhanahu moo ci tëkkoo metti. Inna alladina yaakuluuna amwaalal yataama innama yaakuluuna fi butunihim naara.
Fi butunihim naaran wa sayasla saxiira.
Te it Yàlla da ci tëkkoo wa sa yaslawna saira, ñun boo liggéey sawar dañ leen lakk. Kon loolu lu doy waar la. Rawatina yow ngay seen mbokk waroon leen taxaw tëdd ci seen alal. Bi ci des it ay gone yu ndaw deesu leen saraxeel, deesu leen mayel. Kon seen alal la jël di ci dund. Ñaari tooñ la, mooy nëbb lu ñu ko nëbbu tooñ la, lekk gi mu doon lekk alal ji geneen tooñ la. Ak tuub na ngir mu sell, delloo ay tooñ da caa bokk. Dañ ko xamee tuub bu dee bàkkaar sa diggante sa borom da ngay réccu la weesu, ginnaaw boo bàyyee bàkkaar bi fas yéene dootoo ci dellu. Waaye bu dee sa morom jaam nag tooñ ji da nga koy delloo. Bu dee alal jooju nga delloo ko alal ji, bu dee loo ko waxoon te waroo ko wax nga dem ne ko baal ma, ba jéggal la. Kon gone yooyu nañ xam ne loolu bu xanaa buñ màggee nag xam ni alal ju toll ñu jéggal ko, tooñ moom lu rëy rëy su am suñ ko jéggaloo ñu jéggal leen mu wàcc leen. Waaye lu mën a xew moom dafa na ñaawte foo xam ne na jàpp ne dund na ay at yoo xam ne ci lu xaram la doon dund. Loolu nag lu doy war la ci ab jullit. Waaye nag lislaam it diine moom laa bint ak baax la. Ginnaaw seen nijaaya gone it li ma leen di xel mooy nañ ko jégal ngir Yàlla, ndax pertement amul ci jégal gi, te aw yiw lay wëlbatiku doon seen kaw. Donte nag loolu mu def moom kenn wërta jéem a roy loolu ci moom, ndax dund gum dund ci bàkkaar la, lu bari ci dund ga ci alal ju liwut la ko doon lekk. Te loolu dana juru dana tax boo ñaan Yàlla du nangu, même donte jégal nañ la ñoom am na ci loo xam ne àq suñu borom joo xam ne mën na la ko topp. Waaye buñ ko jéggalee nag doon ay mukallaf jéggale, bu màggee fekk nekk mukallaf mu ñu wax leen lañ def lépp ñu ne baal nañ ko, su boobaa mu waay moom seen diggante ñoom wàcc nañ. Waaye nag mu des nag seen diggante seen borom, ndax tooñu la ñoom dong, ndax daa xët ndigalu Yàlla.
Kon tooñ na Yàlla, tooñ gone yi. Buñ ko gone yi baalee nag, léegi nag mu lijjante boromam.
Mu mel ne loolu moom dafa doon loo xam ne day phénomène bu yaatu ci réew yi, surtout dëkk yu mag yi. Dangay gis koo xam ne bàyyi na fi, ñuy jël oto yi di jëfandikoo. Yi ay fas la, waaye fi ne boo xoolee ñuy jël oto yi di jëfandikoo matériel bi, te ñu ci ëpp alali dénkaan lay doon. Loolu dafa mel ne xëy na jullit yi wala dañ cee desee xam àq ji nga xam ne suñu borom wax na ko ci dëgg-dëgg.
Waaw, xam nga sëñ laat, nit ñi li ñuy tudde tawaya dañoo war di leen ko def saa su ne. Saa bu ab julli faato bàyyi gone yi ndaw, bu ñu miraas ak bu ñu miraasee bu ñu miraasee bu lépp, war nañoo leeral nit ñi àq yi ci nekk. Yàlla mu di ko faral di wax, ñu ne moom kat bi mu faatoo dafa bàyyi woon nangam, waaye njaboot gi jubóo nañ ci def ko nangam. Mooy leen ndax ay gone ndaw am nañ ci, ñu ne waaw. Mooy leen gone gu ndaw moom deesu maye alalam, deesu ko saraxel. Kenn amul droit ci ne bàyyi moo leen jaayam nee na mën nañ koo saraxel, wala nañ ko nangam. Moom alalam kenn du ko dugal feneen, ndax yooyu dara waru ko ci, kenn du ko defal foofu.
Waaw, dañuy ñu ci bëri dañuy wax seen place la ñoom.
Waaw, su màggee ànd na kum xelam nag, bu mayee alalam sañ na ko, waaye fii agut foofu kenn sañ du maye alalam, kenn suñu ko saraxel. Loolu dama di xam. Kuñ dénk lu mel noonu it, kuñ dénk lu mel noonu it, lislaam tëddewut nga ci liggéey moom. Ndax Seydina Omar yaakaar daana wax lu mel noonu, wala ne nañuy yaxantu ci alali jirim yi bala ko asaka ja lekk. Ndax bu mu bàyyi woon te ab xaalis, at mu jot ñu war ci génne asaka. Gone yi jëm 10 at ak nangam door a baaleex ci diggante bi mën naa wàññi ko loolu. Léegi nag bu ñu ko tegee ci loxo yi wóor muy commerce, ñoom ñu ci am, ñoom xale yi ndax ñoo ko moom, ki ciy liggéey di ci am dara. Ndax mën nañu liggéey ci babu mudaaraba, jox nit capital mu dem liggéey, su bénéfice ba ñëwee ñu seddoo. Bu ko defee gone alal dana yokku, ñu génne asaka ji, waaye mu def si bu màggee fekk mu gën a yokku. Ci bunt bu mel noonu lislaam xam na ko, mën na ko jariñoo. Ama tëdd ci di lekk moom mooy tëdd ci toog ci sawara di lekk, ndax noonu la ko Yàlla tudde. Waaw, innama yaakuluuna fi butunihim naaran la wax. Waaw, loolu moom lu mat a moytu la ak lu mën a xew. Fi ne am na seen blaat nit ñoo xam ne seenug sàmm àgg na ci xeeti sarax yii, bu ñu demee duñ ca lekk.
Waaw,
Ndax léeg-léeg la ñuy togg alali jirim a ngi, ndax léeg-léeg nit ki day faatu, ñu dem ca magasin ba mu fi bàyyi woon, jël ca pep ma wala ceeb ba wala yem fi bàyyi woon daal, moom lañuy jël togg añ jox nit ñi.
Te xamuñ ne dañoo war a
Te gone yi ndaw nga ci yoo xam ne seen alal deesu ko saraxe, deesu ko maye. Kon ku ca lekk, lekk nga alali jirim. Xëy nag ñi la ko jox ñoom mën naa ñooy gàddu bàkkaar ba, waaye yow it nag jàppale leen ci mooy Yàlla, boo ko xamee ba rek lekk ci am koy def. Moo tax ñu bari di moytu yu mel noonu. Te yooyu yëpp nag bu ab julli xasee faatu, dépense wàcc na ko, saraxal boppam waru ko, dëjël boppam waru ko. Yooyu yëpp ñoom ay doom yu doon ay mag wala ay mbokkam sañ nañoo dajale seen alal togg ci ay ñam sarax ko nit ñi ngir Yàlla ñu ñaanal ko. Waaye nag alal ñu fi bàyyi moom te am ñu ko war a doon te tolloole wuñ ci, lay tax ñu sañ ko mooy ñoom ñëpp ñu nekk ay mag ànd ak seen sago joxe seen kàddu. Bu ci loolu amul moom nañ ko fa teg buñ miraasee. Oto yi nga wax yëpp na la mel, waaye jël oto muy dem ak dikk am lu cay génn, ndax fi oto bu yàqut it liggéey bi ñuy liggéey ñu ko moom ñoo ko moom. Xëy na bu doon oto def transport mën nañu wéy muy def transport, xaalis ba ñu dëkk fa denc, su miraas jotee bu ñuy miraas kenn ku ne jox ko àqam. Waaye daal yooyu daal lu mat di bàyyi xel
Bu dee kilifa gu faatu bàyyi ay particuliers yu bari, maanaam tamit maanaam am ci mag ñi di jëfandikoo particuliers yi ak yu demee noonu, loolu it àq lay doon ci gone yu ndaw yi wala?
ñëpp, ndax moom lu jaar rek mooy bu xasee faatu ku yor oto bi dañ la ko war di luye. Même kër yi ñu weesagut bu mag ñi ñëpp dóor ay mag te bàyyee la ko, dañoo war di fay luyaas léegi, ndax moom ki faatu moomatu ko. Jigéen ñi muur rek ñoo am àq dëkk fi ba seen muuraay jeex. La ci des nag ñi ci des ñoo ko bokk te séddooguñ ko. Kon nag am mën naa am ñu fi dëkk, am ñu fi dëkkut. Ñoo fa dëkkut te dooni mag te bàyyiwuñ seen wàll, seen wàll lañ leen ko war a jox. Moo tax yu mel noonu yëpp lu mat di waxtaane la, lu mat di waxtaane la.
Loolu lu mat a leeral la moom, ndax bari na lool, bari na lool jamono. Jërëjëf sëriñ bi, muy laaj yu leer yoo xam ne mbokk mi xam naa ne su ko seetaanee incha allah dina ci bëgg. Kii moom dafay laaj mu ne ndax ñi nga jullit yi nga xam ne dañuy dund ci réew yi, xam naa cité na benn réew waaye loolu yaatu na ci réew yëpp, ñu ci bari nag dañuy sukkandiku ci Arabie Saoudite la wax, waaye xëy na dafa gis ay naar yu fa nekk rek, mën nañu doon ay saoudien wala marocain wala tunisien, waaye daal ñoom daal bu leen naar yi ne woor leen ñu woor, buñ leen ne wori leen ñu wori. Mu ne ndax loolu ñoom sénégalais yi nekk foofu loolu dagan na ci ñoom wala daal dana leen wàññi dara ci seen diine?
Waaw, xam nga lu mel noonu Sëriñ Abdul Ahad, li ci jaadu woon mooy ab jullit fu mu nekk na xam ne ab jullit la. Dañ ko sant muy bàyyi xel weer wi, di ko séenu. Weer yi fépp lay feeñee. Dëkk Europe yooyu am na fa ay nit ñu yitte weer yitteel. Am na mbokk ma sa wax Italie ne ma ñun da koy topp di ko séenu di ko gis. Ginnaaw nag loolu am na, loolu lu ñu waroon di bàyyi xel la. Su ko defee fexe ba su séenu weer jotatee ñoom ñu séenu ko. Suñ ko séenoo gis ko baax na, suñ ko gisut ñu xam ne gisuñ ko. Suñ demee ba nekk ci roq boo xam ne nag weer mënu faa feeñ, maanaam gis nañ ne fii kat mënu fee seen weer, li gën a dëppoog ponk sharia mooy nañ xool réewum jullit mi leen gën a jege. De Espagne xëy na Maroc sori fa lool, te topp mbirum weer ñu topp leen.
Sukkandiku ci Maroc.
Waaw, waaye sukkandiku ci ay naar wala sukkandiku ci Sénégal ñoo ci yem, yépp fu leen sori lañ, ndax gis weer day wóor ci barab yooyu. Te diine nag nit nag diinam da ko war a ñor.
Dëgg la.
Waaw, jox ko yitte. Te fi ñu toll maanaam loolu jëfeetut xam loolu.
Am na ci ñoo xam ne nag moom dañ naan ñoom Sénégal la ñuy déglu, te mën naa am ñu sori Sénégal lool ndax waaye duñ sukkandiku ci yooyu. Loolu bari na ci, dama xamul nag loolu.
Loolu njuumte la sëñ Abdou Lahad. Cheikh Mouhamadou Mourtada radiyallahu anhu daan na ko faral di wax bu génnee wan fu ci nekk ne leen ay jullit ngeen, seen mbokk jullit ànd leen di seen weer wi, jàppalante ci diine, su ngeen ko gisee ngeen sukkandiku ci loolu. Su loolu mën tam réewum jullit mu leen gën a jege ngeen di ci sukkandiku. Loolu la lislaam santaane.
Loolu daal mooy diine. Waaw, jërëjëf sëriñ bi. Mbokk mi dafay laaj ne ñaari way dencante yi nga xam ne ñoom ñaar daal biñ fasee seenub sëy ba léegi musuñoo sangu janaba, wala kenn ku ne ci ñoom, kenn ci ñoom xamut nu ñuy sangoo janaba wala dawuñ ko def tamit, ba Yàlla dogal ñu am doom ñoom, muy laaj ba xam ndax loolu dana jeexital ci doom ji wala déet ci seen ñàkk sangu janaba googu te ñu ngi doon continuer di jaxasoo.
Waa, xam nga doom moom wala taziru waaziratun wizra uxra, bakkaaru bakkan di su ko yan beneen bakkan. Ñàkk a sangu moom jariima la, bakkaar bu rëy la boo xam ne am na yenn yu toppit nag seen blaat. Mooy nañ bàyyi xel na ñoom boobee ñu tàmbalee sëy ba nëgë ni julli ñu fi julli bu baax. Maanaam boru bu fekkee ne sëy nañ 10 at, am nañ boru 10 ati julli, ndax julli de soof ci labo, te ñoom comme sa jaaxasoo nañ te sëngu buñ farat labuñ, julli bu fi julli baaxul. Saa buñ fi laalee kaamil am nañ bàkkaar. Loolu it moo tax bàyyi xel la. Kon yu rëy lañ boole, waaye loolu nag ñoom ñu ko def la soxal, seen doom juróom nekku ci. Xanaa doom de mën naa loru ci way juru bu ban, ndax wa kaana abuhumaa saalihan, doom day jariñu ci baaxuk way jur. Kon way jur bonee it, ndax bu juddoo ci bi Abu mel noonu ñu koy jur, ndax li may jàpp mooy ñi dul sangu farata moom gëmuñu danañ julli.
Waaw.
Kon xëy na duñ jàpp gone gu màgg foofa nag diine mën na ko bañ a ñor. Kon bu amee loolu rek ci wet googu lay doon, mu roy leen ca lañ ne ba mel na ñoom bopp, ba mel na ñoom. Waaye nag du ne def nañ bàkkaar rek, bàkkaar boobu day doon ab légét bu topp ay doomam.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii dafay laaj mu ne lan mooy nisaa bi asaka yi xeet yi nga xam ne dañ koy bay fii ci Sénégal, maanaam lu mel ne dugub, lu mel ne xëy na gerte la ci jublu wala mboq wala xeet yi nga xam ne dañ koy bay ci Sénégal daal, lu toll nan nga ciy am ngir mën cee génne asaka. Loolu moom xam naa ne ñu ngi ci waxtoom fi mu ne nii sax.
Waaw, yooyu de ci borom xam-xam yi gëstu wax mooy bu dee gerte moom 375 kilos la ñuy wax ci nattale.
375.
Bu dee ceeb 750 kilos moom dugub bi suuna. Bu dee ci des nag ay ñebbeeg yooyu moom 600 kilos. Waaye loolu nag seen blaat nattale la, ndax liy cosaan ci yooyu du natt, du peese. Yooyu li ci cosaan mooy da ngay wut am nattukaay, li ñuy wax saa lañ daan natte. Xamsatu aw suq mooy nisaab, wasq mooy sittoona saa, saa mooy ñeenti mudd. Nga xam ne kon 300 saa moom la ñuy mooy nisaab. Nattukaay boobu nag bu ñu ko amoon moo gën a jàppandi, ndax li tax moo gën a wóor it, ndax mooy ne ñaari xeeti pepp seen bilaat mën nga ko am fii, ñaari xeeti ceeb wala dugub, nga natt pot bi ba mu fees nga peese ko, nattaat pot bi ba mu fees nga peese ko, duñ tolloo, ndax tolloowuñ diisaay. Moo tax fi ni wax ne nangam rek la, loolu du yomb, mën na ko ëpp léeg-léeg, mën na ko yees. Waaye daal li ci borom xam-xam mooy natt li boobu la, donte nag Baykat bu mën a def yitt ci am saa wala am mudd mooy li gën. Xanaa su bayee ba noppi benn saa la cay natt, bu ko peesee multiplier ko par 300. Nu mu toll rek bu amee lu toll noonu moo xam ne am na nisaab. Loolu moo day jàpp ne ndax li gerte gi bay genn gee boo ci nattee benn pot boo ko peesee xamal ni gerte gépp noonu ñoo yemoo di saay. Boo amee ci fenn gerte noonu
Kon daal ku amul lu mat 700 kilos yi dugub moom amoo nisaab.
750 waaw,
750. Kon ko am ay ku bay am ay 500 ak moom matul nisaab.
yooyu matul nisaab, matul nisaab waaw. Ah, génn asaka warut la, waaye nag saraxe ci lu baax la, ndax sarax xam nga day nekk sadaqa waajiba mooy asaka ak sadaqa manduba. Sarax bi ñu sopp moom amu fu mu toll, loo am lu mu tuuti mën nga cee saraxe, waaye nag li tax mu nekk farata ci yow mooy nga am nisaab.
Xam nga dangay gis ñoo xam ne dañuy def ngar li ñuy wax jaagu dugub bu gudd, natt ko ay mètre, fukkeelu mètre bi ñu génne ko asaka, maanaam loolu luy cosaan li dëgg-dëgg.
Waaw, xam nga bu la leeree ne li nga bay mën na nisaab moom fukkeel moo la war bu dee mbayum nawet. Fukkeel nag nattukaay bu ne mën nañ ko ci natt. Am na ñoo xam ne dañ koy bojj fukki saako yu ñu teg jël benn ba teg ne, bu dee fukki ton jël benn ton ba teg ne. Am ñoo xam ne bu njëkkoon ay jaag lañ doon, bu ñuy jaag nag foofu lañ koy defaale.
Waaw,
Dañuy def jaagu fukki mètre def xaajis ci benn mètre bi wéy di jaag, mu leer na lu dugg foofu rek mooy asaka ja.
génne benn mètre.
Loolu ay pexe la ci mag ñi dañ ko def. Am ñoo xam ne ci ay sàq dañ koy def, bu ñaamee fukki sàq, sàq yu tolloo mel ni sàq ma asaka la.
Jërëjëf sëriñ. Kii dafay laaj mu ne kan mooy moo méngoo kilifteef, ndax dafa mel ne dañu gis foo xam ne dañ ne doom moo gën a yey ci méngoo kilifteefu yaayam wala yu demee noonu. Mu ne ndax kon suñu mayee waajur te doom ji àndu ci sañ na ko tas wala déet?
Waaw, jigéen de ñi jiitu ci ay kilifa mooy doom, bu doom ji baalexee mooy kilifa, mooy kilifa gën a jege. Buñ koy maye moo koy maye, bu ginnaaw moom ñu door a xool ñi ci des. Dañuy wax nag ne kilifa daa am waliyun qarib ak baid, wala ña ñu gën a jege daal, maanaam kilifa gi gën a jege mën na fee nekk geneen kilifa gu sori maye ko, loolu mën na nekk. Bu dul ku ñuy forcé, ku ñuy forcé mooy jànq boo xam ne mos jëm kër, baayam ne fi, keneen ne fi, keneen ku ko maye baaxut moom. Waaye bu dul loolu keneen mën naa maye fekk am ku gën a jege, comme doom ji keneen mën na ko maye parce que dana baax, waaye moom mooy kilifaam gën a jege, moom maye ko nag moo gën a jaadu, moo gën a yey, ndax moom lañu war a romb bu amee ngant wala mu joxe ndigal keneen ku ko maye doo ko maye, loolu moo ci jaadu moom.
Jërëjëf. Kii dafay laaj moom xam naa mooy suñu laaj bu mujj sax ndax waxtu wi jot na. Mu ne ndax dana dagan ci jullit bi nga xam ne mi ngi dund ci réew yi Europe yi, mel ne ñëwoon na sax ci suñu kii bale, ngir ñuy teew ci munasabaat ijtimaahiya yi nga xam ne dañ koy am, maanaam seen xew-xew yi ñu am ñoom, muy seen ngénte yeeg kii yu demee noonu.
Waaw, xam nga ci jëflante diggante jullit ak ku dul jullit, bu fekkee ne du muxaarib, yéefar boo xam ne day jël ngànnaay jëmale bëgg laa faagagal, waaye yéen a ngi seq jàmm. Sunu borom waxoon na ne laa yanhaakum allahu an alladina lam yuqaatilukum fi ddin wa lam yuxrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Al birru wal iqsaad nag dugal na jëflante boobu, teew ci seeni xew yoo xam ne du xewi diine, nga xam ne xew ngénte la, dëj la, nga dem fa masawu ko, dégg nga, ngeen céet la, yi mel noonu. Moom lislaam terewul jëflante ci. Li mu bañ daal mooy ñu am di seen diine di woote nga dem wuy ji, ndax loolu dëgëral ay neen la, te ab jullit du dëgëral ay neen. Jëflante yi nag ci buntu ay nit yu jëflante la. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam dafa daan jëflante yahudi. Bi muy génn àdduna am na mbubbam muñ tayle ci dugub jum la boon benn yahudi, xam ne kon mi doon jëflante ak ñoom ci doon gi doon ay nit seq àdduna bokk àdduna, waaye nag duñ leen wuy ji seen woote diine moom. Waaye bu dee fi àdduna ak aada yi moom yooyu yëpp mën nañ cee jëflante ñoom bu fekkee ne jëluñ ngaa na jëme. Te it jëflante bu rafet bu sax sëñ baat léeg-léeg nit dana ci jaare ba dugg ci lislaam. Am na ñoo xam ne dañoo seq ki jullit ñu wan leen jikkoy lislaam ca dal gaag woyof gaag laabir gaag loo am bokk ak ñoom ak ba tax ñu fa dugg ci lislaam. Te loolu nag doole la. Yonent bi islaam waxoon na imaam Ali ne ko kenn nit gindikoo ci yow moo gën alali àdduna yi, alal yi gën a cher ci alali àdduna yi. Kon lu mel noonu sax daf ko passé di ci daawawaale, di wuji wuji mu rafet, di leen jàppale, di leen xamem loo diine. Benn ñoom ñu dugg si wala seen njaboot dugg si, loolu aw yiw lay doon.